Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag ñu dalal ndaanaan loo xamante ne, ni ma koy waxee, dootuñu ko présenté ci Sénégal, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la yàgg a taxawee ci réew mi, yàgg a bëggal sénégalais yi ci bëre bu neex bi nga xamante ne moom la daan bëree, yàgg a bëggal sénégalais yi aussi ci ñaan yi nga xamante ne mi ngi leen koy ñaanal ngir dimbali leen, muy sama frère Papi Général. Tey nag may am mbégte bu baax a baax a baax dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Laataa ma gën a wéyal suma ay kàddu rek, xam naa ni dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, mon frère Papi Général, soppee Cheikh Modou Kara, maa ngi lay siyaaree.
Kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Boo nee Cheikh Modou Kara may kontaan.
Dëgg la.
Waaye Sénégal, àdduna sax laay wax, neexul. Xam nga ne ba léegi nelawuma.
Dëgg la.
Kër fan laa jógee. Suba ñu saaga la. Nangam nangam. Waaye vie privée jàmbur dañ ko bàyyi ak vie privée am. Maa ngi nii de. Sama jabar ngi fii toog. Yaa ngi ci kër gi tëdd. Pourtant nelawuma de. Ak sëñ Modou Kara dem ba léegi nelawuma.
Dëgg la.
Te pourtant combat laa demal, te su ma demalee combat damay dof. Ndax bëgguma gàcce. Suba ñu saaga la, non non, nangam nangam. Vie privée jàmbur yow, siyaar naa ñëpp. Di ñaan ñëpp jaamu nag. Ñu dëddu àdduna. Jaamu ju bari si ñoom.
Amiin.
Ñi feebar, Yàlla foog seen bopp.
Amiin.
Ñu ne ko kaso, Yàlla Yàlla ubbi.
Amiin, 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 amiin.
Wéetal leen ak seytaane. Wéetal leen ak seytaane. Waaw.
Macha Allah.
Amal jàmm ju bari.
Ma am jàmm ju bëri, muy kàddu nuyoo yu am solo, waaye comme ni ma koy waxee rek saa su ne, sénégalais dañuy am mbégte bu baax a baax a baax di jàkkaarloo ak yow. Papis, naka nga jàngatee li nga xamante ni moo di saison lamb 2022 ak 2023, ci combat yi nga xamante ne jaar na fi, amateurs yi kontaan, naka nga jàngatee saison bi?
Non, saison bi dafa neex. Xam moo tax mu neex? Balla Gaye borom tur la. Balla Gaye kenn moom. Borom tur la de. Waaye boo ko daanee. Mbaa xam ne boo daanee naan.
Waaw.
Boo amee bayre 10.
Waaw.
Nga daan borom bayre.
Waaw.
Ak sëñ Modou Kara am nga 50 ci bayre.
Wallaay dëgg la de, ndax ndaanaan nga daan.
Nan aha, ndax naan nga daan.
Wallaay dëgg la.
Kaw dañoo daan bëre simple, dañu bëre dóor. Àdduna mu solo. Sama baat nag ni la mel.
Waaw, coono gi la.
Déedéet. Naturellement moo bay la ba léegi sama baat nii la mel. Nii laa mel.
Ñoon nga mel.
Ku ne nag mun naa wax lu neex. Déedéet, jox ma lekk, jox ma naan. Mun na wax lu ma saf. 20 buñ bañee 1 million nangu nañ ci man. Amul solo, xamul am solo. Dëgg ak dëggu.
Dëgg ak dëggu moo am solo.
Dëgg ak dëggu moo am solo ci àdduna. Mbaa xam nga ne kuy liggéey du def yéen yi. Ku ñàkk fayda nag mooy commentaire, yenn commentaire yi. Am na kuy commentaire nag de, Yàlla baaxal na ko de, macha Allah. Mais am na ñoo xam ne dañuy commentaire yàq der.
Dëgg la.
Te boo dëjee ak nit ki, ñemee koo ne maa defoon lii, mënul ne. Ku commentaire ci man, mun la jëwee ne ma maa defoon lii ci yow, yaa man maa la saagoo ci commentaire, dootu ko defati.
Loolu yëpp amul sens.
Loolu lépp amul sens.
Waaw.
Mais ba tey ci li nga xamante ni rek laaj naa la ko mi combat événement noo ko tuddee sax saison 2022 ak 2023 nga ubbee ko ak li nga xamante ni moo di Balla Gaye. Combat am ak Boy Niang, Sénégalais yëpp gis nañ ni nga xamante ni noonu la demee. Waaye comme ni ma ko waxee sànq rek, peut-être xëy na erreur la ci liggéey wala jumte, benn site internet am lu mu bind loo xamante ni xëy na ni nga ko waxee woo ko noonu ci li nga xamante ni moo di combat Balla Gaye Boy Niang.
Sëñ bi, lu ma fen. Buur géwél lu mu def ak lu ma bokkul.
Jumte la rek, xam naa daa jum.
Moo xam. Waa bugg fii lu tax ma wax lu ma waxul. Yékini séeréer la, séeréer la. Balla Gaye bu mu jógee ci Yékini, ci lépp mu yàqu ci àdduna am.
Balla Gaye.
Waxu mu ne àdduna am sax de, astafurlah, ma laa jégal. Ci laa yëpp a yàqu daal. Balla Gaye ba mu bëre rek ñoom Tapha Tine, ñoom Asaw, ñoom Tyson, ñoom Yékini, nu mu tolloon?
Amoon na poids bu rëy.
Moo bëre ak Yékini mu tollati.
Waaw, daanaka Yékini ëppee ko woon dara de.
Waaw, bu ci bërewee laa wax, nu mu tollati?
Waaw, bi mu jëlee comme ni mbëri rek, ñu bëri jàpp nañ ne dafa wàññi forme am, wàññi état am, wala gisoo loolu yow?
Daa wàññi formam, wàññi léppam lu mu doon jël pour daal mag yooyu ñu noonu. Ponkal yooyu, champion yooyu.
Waaw.
Nekkatul Balla Gaye boobu. C'est que su ma nee Balla Gaye bu mu jógee ci Yékini ci la koy dal, li ñu foog ni mystiquement lay waxee, déedéet.
Fan ngay waxee yow Papis, pour ñu comprendre?
Fan lay waxee? Balla Gaye daa bëggoon naan ponkal yi, daan na leen di.
Waaw.
Nu mu tolloon? Après ponkal yi nag fu nu mu tollati?
Kon yow bu ma la déggee ci yàqu bi ci yaram bi ngay wax, ci lu mu teg ci yaramam la antanul, moo tax jamono jii mu yàqu.
Waaw.
Foofu ngay waxee.
Yàquwul de. Ndax Yàlla baal na ko ci xaalis, baal na ko lépp, waaye nekkatul làmb.
Nekkatul làmb.
Balla Gaye. Ah, nañ jàpp rek Yàlla tax.
Nañ jàpp tey.
ku Baax. Ku rafet xol. Ku baax, ku rafet xol.
Mais naka nga déggee analyse bi am ñu ne dañ ko sot ci làmb, ñu bëri ne Yékini, ñuy tudd ci ay Reug Reug, ñuy tudd ci ay Siteu, ci li nga xamante ni moo di defetu Balla Gaye bi, ñu ne ñoom ñoom dañ ko sot, mais Siteu dafa faral Boy Niang ne ku ne am nga droit far fu la neex. Wax yooyu ci làmb ji ñu ne dañ ko sot.
Siteu sama rakk la. Mag sama jabar. Nijaayu Siteu. Jibi Ndong. Khady Fall. Michel. Assane. Issa. Ak Issa bu ndaw sax ak ñoom lom yëpp ak nañ siyaar bu baax a baax a baax a baax. Déedéet. Siteu am na droit fa la ko neex. Ma xam nga luy far? Lan mooy far yow ci yow?
Général war a bëre kenn ma ne Papis yow laa faral.
Far mooy xol.
Xol.
Xol la. Far xol la. Nga romb benn tubaab fii léegi. Nga ne danga koo bëgg. Man bëgguma ko. Nga jël sa xaalis mu jël 15 000, nga jëndee ko 25 000. Lu tax?
Waaw, parce que sa gëm-gëm la ak sa bëgg-bëgg.
Da nga koo bëgg. Loolooy far.
Macha Allah. Mais Loolu mooy far.
Loolooy far.
Loolu mooy far, mais.
Siteu am na droit fa la ko wone ci àdduna. Yoonu kenn nekku ci.
Waaw.
Xolam la.
Waaw.
Lu mu nokkee kenn fekkewul. Nañ bàyyi nag di dugg foo xamante ne waruñu faa war a dugg. Waaye yow, xam nga luy far?
Luy far.
Dëgg-dëgg. Nopp. Yow boo bëggee, boo nobee jigéen. Boo nobee jigéen. Ah, dañ ko nopp pour jabar.
Ah.
Ah, wala fowukaay la.
Déedéet, dal kay du fay kaay.
Ah, dañ ko nopp pour jabar.
Waaw.
Lu ci waay mun?
Dara.
Sa yaay sax bu la jur, man sax laay wax, du sa wax. Lu mu ci mun?
Waaw, waxtaan ak yow rek ak ànd ak yow. Xol la.
Xol la.
Mais ci làmb Dafa metti.
bëgg daa metti.
Bëgg dafa metti, waaye Papis, bi Balla daanoo coow li bëri. Ñu bëri na Balla dafa war a bàyyi làmb ndax dafa jeexal. Lan ngay wax ci loolu?
Balla war a bàyyi làmb. Ak sëñ Modou Kora xaaju lu bàyyi làmb ci àdduna am. Bu ko defee daa daw deuxième. Balla Gaye bu bàyyi làmb daa daw deuxième. Amul tax. Nañ bàyyi nag caaxaan, wax dëgg. Balla na xeex. Yékini daa xeex de.
Balla na.
Xeex. Yékini daa xeex. Na Balla xeex.
Yékini daa xeex, na Balla xeex.
Balla Gaye ba mu daan Yékini. Duma ci sori. Noppi naa ci. Ndaa xeex nag de. Ba mu ngi ci jàmm ak salaam. Balla na xeex. Mystiquement. Na sangatu. Door fu mu war a dooraat. Ah, man de mën naa wax loolu.
Mën nga wax loolu.
Fa laa yem, waaw.
Sa gis-gis, Balla dafa nduru mbër moo xamante ne dañ ko xaw a jekku ci gàllaaj wala ñu jàpp ko ci gàllaaj ba tax à chaque fois rek bu wuti jee day ñàkk wala bu duggee ci dara di yàqule, sa gis-gis.
Laaj ko sëriñ bu la ne ci àdduna. Mbër boo demee daanu njaaxaanaay, dangaa toj le waay Fall Njaga ak sëñ Munukara. Billaahi wala ak sëñ Munukara. Borom daaru. Mbër buy daanu jaaxaan, dangaa toj le.
Sa la sa mystique toj na.
Teyu ko. Bu doon xaalis da nga def mystique. Balla Gaye amul problème boobu. Waaye nag ah, naatakat yi bëri nañ de. Am na ñuy naxat yu bëri waaye nag. Waaw nag, fu muy jaar pour loolu dañ. Si gis na ay boromam. Balla Gaye fi mu war a jaar, jaaru fa.
Jaaru fa.
Maa la ko wax. Ak sëñ Modou Kara. Nee naa la. Damaa génnoon. Nelawuma. Ak sëñ Modou Kara. Benn combat. Dimanche gii sax amul nëbbu. Waaw.
Waaw.
Waaw. Moo tax nelawuma de. Mais mënuma la ñàkkal dara yi àdduna.
Ja, sama xarit nga, sama xarit nga, ndeysaan, da nga baax.
Balla Gaye na defarwaat.
Na defarwaat.
Bu ko deful, dootul daan kenn ci àdduna. Dootul daan kenn. Balla Gaye maa est-ce que bu génnee ci Eumeu Sène bàyyi làmb?
Papis, wax nga wax de.
Man damay wax.
Yow yaay wax kay, moo tax ma ne wax nga wax de.
Ak sëñ Modou Kara maa ko wax. Waaw. Mbaa bu génnee ci Eumeu Sène, est-ce que du bàyyi làmb? Ndekam nag def na lu ne ci làmb àdduna ak alaaxira.
Waaw.
Balla Gaye amul Sénégal.
Amul
Mbaa am ne Balla Gaye boo ko daan rek.
Daan nga ñëpp ci làmb.
Waroon naa ko daan saman.
Waaye li ngay wax ndeysaan.
Bëri door.
Waaw.
Nga daan Balla Gaye.
Waaw.
Ak lu mu def ci làmb yëpp.
Waaw.
Sëñ bi ànd boo ñaa daanu Balla Gaye keroog.
Daan na ko kay.
Dugal TikTok.
Waaw.
Xoolal ko TikTok bi ni mel.
Le premier ba tey la di chaque jour jël bee nekk ci internet bi. Balla Gaye tollu noonu.
Kon aha, loolu laa bëgg a dégg. Gis nga doomu aadama, nañ ko jox cëram.
Nañ ko jox cëram.
Balla Gaye. Làmb Sénégal fii. Bu génne ci làmb Sénégal, cafte làmb dina génne tuuti de.
Dëgg la.
Wala lu bëri sax laay wax, lu bëri sax. Champion la de.
Sambin la.
Lu mu def. Balla Gaye, Yékini, lu ñu def ci làmb. Waaw, ma ñoom ma nga dee de.
Waaw.
Thérèse Fili. Maa ngi siyaar bu baax moo may jabar. Waaye côté comme génération boobu noonu. Balla Gaye, Yékini.
Waaw.
Loolu def ci làmb ah. Est-ce que Déedéet.
Du gaaw mbër defaat ko fi. Dëgg la.
Dootul amati.
Dootul amati.
Déedéet.
Mais bu ñu jugee ci point boobu nga xamante ne Papis mooy lamb, yàggul dara, barki Demba Ndiaye, Sénégal yëpp dundu tiis ak naqar boo xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko fi suñu borom gëj a indi, muy accident bi nga xamante ne moo amoon fële ca yoonu Kaffrine bi. Papis, am presque 54 morts yoo xamante ne dee nañ ci. Ñu leen di ñaanal bu baax, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Ñu bëri ñu ngi wax problème tali la, waaye ñu bëri ñu ngi wax tali dafa am ay affaires yoo xamante ne dañ leen a war a génneel ay sarax wala ñu jug si ngir yenn yi nga xamante ne moo di ay accident wala yenn jafe-jafe yi mën a wàññeeku ci dëkk bi. Nga doon koo xamante ne nag suñu borom am na lu mu la may nga koy xam di ko gis. Kàddu yooyu ñu wax ci tali boobu, lan nga ciy wax?
Tali. Tali.
Tali.
Boîte. Ngel. Fu bëri mbooloo. Jinne nga fa.
Dëgg la.
Waaye dañuy ñibbi. Waaye tali bu ne ci àdduna am na ay jinne. Ñoo ngi wax. Maa xam ne ay 2 heures, 3 heures matin laa ko déglu.
Nga yëg affaire bi.
Man ak sëñ Modou Kara. Damay toog sama biir néeg. Su ma demee mënatuma nelaw, dama dal rajo. Gis naa ñaari bis. Dégg naa lépp. Chauffeur yi.
Ah, ku mën a jàng nag dawal bu baax, jàng dawal bu baax.
Jàng dawal.
Waaye du chauffeur yi de. Tali yi la.
Tali yi la.
Tali yi dañoo bari jinne. Tali yi dañoo bari jinne. Ku la ko wool ku ne. Wala sëriñ mu la ko day fen. Bëgguma la sax wax sëriñ day fen ndax sëriñ laa comme ñoom. Waaye billaahi walaay talaay benn wu tukki. Ku ko jàppee président. Wala kenn ak keneen di nga def erreur de. Tali nawul de. Xel nawul de. Tali bi mu am lu mu àndal. Tali bu ne am na jinne. Affaire jinne kese la, du dara yi àdduna. Waaye yow jinne mun naa toog nekk à l'aise ak ay doomam ci kaw tali. Nga war koo fiyee. Mbala nga ko fiir musiba am de.
Dëgg la.
Ak sëñ Modou Kora du chauffeur yi. Yow da ngay dawal moto bu dee. Yow da ngay dawal moto bu dee.
Déedéet, damay dawal waaye kuy dawal.
Waaye bëggoo dee.
Déedéet, bëgguma ko.
Kan mooy dawal pour dee?
Kenn amut.
Kan mooy dawal pour nit te doo dem?
Amut.
Kon nga xam ne tamit am na léegi tali yi waaye.
Du coobare chauffeur yi.
Kenn mënu koo dindi. Sénégal nag ku la ne mën na koo dindi. Na dem dindi ko, mënul ne.
Mais
Accident. Accident. Xaw ma ne suba tey tey nii mun naa dee. Accident ren musiba dina ci am. Dee. Accident. Aca ñu dem.
Mais saafara boo xamante ne tey war nañ ko cee mën a am ci li nga xamante ni tey moo di accident yi, ndax boo nee accident yi jeexagul nañu dem, ñu koy bàyyi xel dina tiital ñu bëree bëree bëri bëri, mais lu ko mën a saafaral loo xamante ne buñ ko juvee wala buñ ci jaayantee saafara dina am ci li nga xamante ne moo di accident yi bëri ci tali bi.
Xam laa mën a wax. Xam ne kenn mënu topp tali yëpp. Waaye chauffeur bu ne. Yoro sa taxi. Wala sa yow sa oto daal, sa oto.
Waaw.
Maa la ko may de. May leen ko ñoom. Du may waay nag. Jëla pon.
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 Waaw.
Bu ñu rab ak risda.
Waaw.
Pon bi rab ak risda yi tux.
Waaw.
Boo nekk kuy daw Dakar sax. Du ko sa oto. Bu dee nag tamit da ngay voyage di ñëw. Du ko sa oto nga xool.
Pon kese.
Pon kese.
Ak risla nga takk ko.
Non. De dem laa ne pon bu ñuy takkee risla.
Waaw.
Pour nga am pon mooy wax. Pon am ñaari façon ni. Am na pon ne suñu paay bu njëkk.
Waaw.
Dañ ko doon logg.
Ok.
Waaye pon bu ñu rab ak risla. Pon bi kese du ko sa oto. Mbaa xam ne saytaane nooy pon, jinne du ko nooy. Ak sëñ Modou Kara ma yaakaar. Ak borom daaru gannaaw samay waajur ak Yàlla. Amul fen ci àdduna.
Pon jinne du ko nooy, rab du ko nooy.
Saytaane du nooy pon, rab mooy saytaane ak jinne.
Mooy seytaane ak jinne.
Mbaa xam ne saytaane amul. Jinne moo am.
Dëgg la.
Waaye ñii dañu naan. Ku ne ak sa làkk.
Waaw.
Ñi naan saytaane, ñi naan nangam, benn kese la. Jinne ak saytaane fan la?
Waaw.
Ñii seen làkk yi. Ak suñu ak ñoom seen làkk yi. Ñoo tax ñu naan jinne ak saytaane. Saytaane fu mu am?
Dëgg la.
Jinne moo am, saytaane amul. Làkk yi ñoo bokkul.
Ñoo bokkul.
Dañu waxtaan dëgg rek Yàlla tax. Ak dëgg ak jaam ak salaam nag. Waaye pon. Saytaane, jinne du ko noyyi. Maa la ne amul. Waaye naa la wax saytaane ak jinne. Waaye billaay saytaane, jinne bu noyee pon bay àdduna day fat.
Day fat. Macha Allah.
Mbaa xam nga ne gañde. Xam nga gañde? Gañde xam nga ko?
Ganja.
Gañde, gañde.
Ganja déedéet, mooy lan?
Le lion.
Waaw, gaynde.
Waaw.
Waaw, xam naa gaynde. Wax nga dëgg, séeréer ni muy waxee gaynde.
Waaw. Mbaa xam nga ne bu balaa mooy def dëgg ci àll. Fa mu ree jinne. Ah, laaj ko bàyyi. Laaj ko mag yi rek. Ko am xam-xam. Sëñ bi ñoo ngi wax fii rek, ku ne di wax. Solo ma yéen nii. Waaye nañ dem rek, àdduna amul solo.
Nañ dem rek, àdduna amul solo.
Waaw.
Mais état bi nga xamante ne ñoom it ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax ci li nga xamante ne moo di accident yi, ñoom bu doon kàddu boo xamante ne rek bëgg nga leen ko dénk ñu bokk ko ak askan wi ci dimbali leen ci jafe-jafe, yan kàddu lay doon?
Galaas. Galaas.
Ñu jënd galaas.
Sa oto. Bala ngaa départ may ko ndox tuuti. Woo ma la essence de, may ko ndox. Jëlal ndox bu sedd guy.
Nga def sa oto. Bu amul glace, ndox bu sedd guy nga bàyyi ko suuf. Doomu aadama sax waru def 3, 4 jours te jëloo jox mu sedd guy wala glace, nga teg ko ci biti, nga ñaan ci sa soxla, teg ko ci biti. Tànk booy dox tànk jàmm la, kenn mu ci dara àdduna.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo loolu Papis. Xam naa ci li nga xamante ne aussi.
Laaj ma leneen ma wax la.
Ci li ma bëgg a waxtaan.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam dinañ ci ñëw, waaye dafa am loo xamante ne aussi foog ñu waxtaan ci man ak yow.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,